Combat, sixième combat de la soirée. Thiatou Parcelles ak John Sina. Parcelles moo nekk, moo teete bopp bi. John Sina moo leen féetee ndeyjoor. Sixième combat de la soirée. Nekk deuxième mi-temps, premier mi-temps bi dañoo raw ndax boobu ñu ngi leen jël tuuti Albouri. John Sina ak Thiatou Parcelles. Te nekk samedi 18 mars, 18 mai 2023. Teranga Production woo leen fi. Ñaari mbër yaa ngi bëre, ñu ngi leewaatoo. John Sina ak Thiatou Parcelles. Thiatou Parcelles ak Sane ñu ngi joxante coup, joxante nañ coup yu dal. Thiatou Parcelles ak John Sina. Thiatou Parcelles moo ñu wan ginnaaw, John Sina moom nga jàkkaarloo. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, jàppante nañ. John Sina jël nañ tànk bi mu rocci waat ko. John Sina mi xeexkat la, day xeex. John Sina waaw waaw. Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ Seyna. Gis nga ñu ngay xeex ñoom ñaar, Thiatou Parcelles ak John Sina. John Sina, John Sina. Ah, génn nañ saako yi, génn nañ saako yi, génn nañ saako yi. Mais arbitre sifflé na bu yàgg. Arbitre bi sifflé woon na avant ñuy génn saako yi. John Sina ak Thiatou Parcelles. Jël am na ci biti waaye boobu arbitre sifflé na de. Arbitre joxe na avertissement, trois avertissement pour Thiatou Parcelles. Waaw, nee na nañ jënd suuf si. Arbitre bi nee na nañ ko faxasal suuf si. Jàppante nañ jàppante bu neex sànq. John Sina def na sànq lu mën. Arbitre bi nee na nañ effacé, nañ seen fomp suuf yi ndax. Waaw waaw, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew yi. Thiatou Parcelles ak John Sina. Ñoom ñaar ñu ngi bëri nañ. John Sina. Ñu ngi leewtoo ñaari mbër yi. John Sina ak Thiatou Parcelles. John ñu ngi leewtoo ñaari mbër yi. Ñu ngi leewtoo, arbitre bi nee na songo leen.
Jàppante nañ ñoom ñaar. John Sina, Thiatou Parcelles. John Sina, John Sina da nga bëggoon a bëtt, waaye Thiatou Parcelles dana ko déere. Fi doo fi jaar. Mu ngi koy kal. Oh oh ah ah ah, ñaari mbër yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan. Ñaari mbër yi bëre nañ ba yéegante suuf, waaye kenn kenn ku ne daanoo sa morom. John Sina mi ngi def lu mën. La ilaha illallah. Oh, allahu akbar. Waaw waaw illallah. Thiatou Parcelles daan na ko jël bu Thiatou Parcelles daan na ko jël bu rëy rëy rëy. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbër, ziar naa la. Am nga jàmm. Mbër, li nga bëree lan la?
Dama daa ko bëre moo tax. Ndeysaan. Billaay wallaay. Ma ko naa dama mën a mu bëre 10 fois ma daan jël.
Mais mbër, combat bi gis nañ mu met.
Waaw, mais maa ngi sant.
Nga ñëw di lan la?
Dama mën a bëre. Barke alxuraani karim.
Taxaw normal, taxaw normal.
Dama mën a bëre moo tax. Man waxoon bu li mbooloo bi tey nii ba pare. Di caaxaan. Du ma ko def. Waaw, naaj non métti, des naa métti sax. Billaahi. Des naa métti kanam ngeen a gis. May li ma ko mën sama mënin la. Barke alxuraani karim. Su ma téyewoon ponk ma koy def.
Bi mooy sa ñaar combat.
Mooy sama deuxième combat, deuxième victoire.
Bi mooy sa deuxième combat.
Deuxième victoire.
Foo jëm?
Fu ma jëm. Gaa yaa ngi fi, nañ ma jël. Ku ñëw rek. Ku ñëw rek. Sama morom yaa ngi fi. Ku ñëw rek. Kii ba kii. Oh, boy plateau, boy plateau. Dañuy bëre.
Plateau nga soxla.
Waaw, dañuy bëre.
Li wax nga ne plateau nga soxla.
Moom dañuy bëre. Combat bu neex la nag. Billahi wallahi taala. Ah. Deux combats, deux victoires. Waaw.
Am na solo, ñoo lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi sant sama supporter nag. Wax dëgg si Yàlla, jàmbaar lañ. Maa ngi sant waa Vietnam ñëpp. Maa ngi sant sama papa Ara. Maa ngi sant sama papa tamit Alain Seck. Maa ngi sant ñëpp. Maa ngi sant sama yaay booy. Maa ngi sant tamit sama tante Soxna Gueye. Jàpp na si mais Seck tamit. Xam nga jàpp na si. Maa ngi sant ak waa ñëpp nag.
Yow sant lu la neex, da ngaa bëre lu rëy.
Maa ngi sant Fara Mbër.